Waa àddina, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum sama mbokku internet du Sans Limites, seen doom, seen xarit Fatou Mbaye. Tey nag maa ngi ci digg banlieue bi, Go Fashion, xale bi nga xamante ni teel a xëy guddee wàcc, sama frère, sama xarit, borom Géejawaay, borom Pikine, borom Ravin, macha Allah, mu ubbi lu toll nii ci kaw ba ci suuf. Mu nekk xale bi nga xamante ne teel a xëy guddee wàcc, am jom. Go Fashion ñëw ba ci digg banlieue bi, taxawal fi lu mel nii, mu am jom, nangoo liggéey, gëm boppam. Go Fashion nag tey mooy inauguré li nga xamante ne tey mooy bitigam. Sañse, xeetu sañse boo xalaat rek ci àddina, tey ñoom ñoo ma génne fii, macha Allah. Go Fashion, da ngay fashion ak lu la saf ci réew mi. Dañuy dugg si biir ànd ak waa Sans Limites, waa Sénégal, dugg leen ci biir ma wan leen li xew. Go Fashion moo woote, dëgg du neex. Bachir, comme ni ma la ko waxee rek, nee naa la maa ngi fii ci Géejawaay, en face Sauvegarde. Go Fashion ubbi lu bees tàkk, macha Allah. Nee naa la innové, innové, laf cat tubaab fakala, macha Allah. Da ngay sañ sa, da ngay belli ak lu la saf saf ak Go Fashion. Dañuy dugg ci biir rek. Kaay Bachir, topp ma, ma wan la xeetu baax baax.
Ngay wax ne Go Fashion, Go Fashion ñëpp la. Banlieue bi lañ ko defal te ku nekk xañ nga ci daal. Ñaan rek Yàlla suñu borom defal ñu cat ak làmmiñ. Liñ bëgg yëpp daal, liñ ci mébét yëpp, suñu borom defal ñu kaw suñu njort. Di ko ñaanal ñëpp tamit ñu yegg si ak jàmm salaam. Di leen jaajëfal yéen ñëpp tamit.
Lan nga wax ci xeetu sañse yi Go Fashion? Parce que gis nañ fi ay yére jigéen ak yére góor, macha Allah, ay yére yoo xamante ne macha Allah mën na dem fu nekk.
Waaw, Go moom naturellement noonu la mel. Moom li muy def ci boppam la yéene ñëpp. Bëgg na kuy génn ku nekk boo sañsee ñu xam ne kat yow ci Go nga jaar. Te ay xeet baax baax tamit wane na ko. Ku fi ñëw tey jii di nga xam ne tamit c'est le maître de la mode, comme ni mu koy waxee. Waaw, mooy professionnel. Képp kuy jaay yére fii moom, mën naa ne moom ci moom ngay roy.
Yére yaa ngi nii, ay qualité la, macha Allah. Ay jàllaabe yu rafet pour koor gi, xam nga, ay eau yu rafet, tuba yu rafet.
Ana jàllaabe yi, ana jàllaabe yi?
Jàllaabe yaa ngi nii, macha Allah.
Bachir, jëlal ma xeetu jàllaabe yi, koor gaa ngi ñëw de.
Go Fashion ñëpp la fi nekkal, nekkalu fi kenn, nekkalu fi néew di doole, ñun ñëpp lañ nekkal. Ku bëgg lu baax rek ñëwal si Go, boo ñëwee incha Allah di nga ko fekk. Qualité la quoi, macha Allah. Yëpp am na pour xale yu jigéen yi ak ay t-shirt yi, yëpp t-shirt la. T-shirt yaa ngi nii.
Ki laa sol nii, yéen a ma sol.
Fatou Mbaye moom moo publier t-shirt yi ak tubéy yi. Gis nga, ku bëgg lu baax rek ñëwal, ñëpp lañ fi nekkal, lu raar, macha Allah. Fatou Mbaye moom xam na qualité moom, macha Allah, kenn du
Mais saa gi lii lan la tamit, est-ce que doo leen arrêté?
Non, Fatou Mbaye, yow xam nga lépp, yow doo ngaaka si mafia bi nga bokk.
Bachir, jëlal ma xeetu saag yi.
Bachir, Fatou Mbaye du ngaaka, xam na lépp. Gis nga, ñëpp lañ fi nekkal, waa ñiy liggéeyee bureau ñëpp ñëw leen.
Bureaucrate yi.
Bureaucrate yi yëpp ñëw leen, ensemble yaay bés yaay nii.
Bachir, topp ñu xool xeetu baax baax yi. Ba la tàngaay lii dafay neex.
Pour tàngaay, gis nga, ooy yëpp tàngaay la.
Am na vert. Bachir, jël.
Bachir, kama cameraman bu ñaawal bi yaa fi ne, kenn du yow.
Am na rose, am na orange, macha Allah. Mais est-ce que tamit doo leen arrêté tamit nag? Lii dafa ëpp de.
Xalaatuñ ko, ay xale lañ ne doog a jug tamit.
Bachir, comme ni ma la ko waxee rek, ah, nee naa la ñu ngi fii tey Go Fashion, macha Allah, fashion ci côté bépp, ci côté belli, côté ak lu ko saf rek. Go Fashion, xale bi nga xamante ni dafa am jom, gëm fi mu dëkk, fier ci lim nekk, muy doomu banlieusard. Tey bu wootee rek ñun dañuy bàyyi li ñu doon def yëpp, ñëw fekk sa ko ak waa Sans Limites. Ma ñëw fekk fi nag ki nga xamante ne nag moo géré affaire yi. Waa dëgg neexul, lépp ci loxoom lay jaar, mu def jongo ma. Ah waaw, ku génn fii, ku génn fii, ku génn fii?
Go Fashion moo fi génn. Xam ne moom mooy génn si yu baax yi. Te nag ku si bëgg a am, maa ngi lay wax nga ñëw si Go Fashion. Day jaay yu rafet, yu classe, xale yi cekkate, sañse fëlaale. Gis nga fi ma génn.
Waaw, fi nga génn dafa ëpp.
Xoolal.
Lan nga wax tey, lan nga wax, macha Allah?
Macha Allah, kontaan rek si sama mag ji. Parce que bi mu ñëwee, xale bi dafa nangoo liggéey. Fonk ay waajuram, te ku fonk say waajur moom dara jomb la. Kontaan naa si moom, fierté la ma ni kii sama mag la.
Ndeysaan.
Moo tax dama koy ñaanal rek boutique bi yàlla na jëm si kaw ak si kanam. Lépp lu mu ci bëgg moo nekk ay boutique boutique ci barke ku tedd ki.
Xeetu sañse yi tey, xale jigéen nga xam dañ bëgg a sañse, bëgg fashion, tey lan nga leen di wax?
Maa ngi leen di wax ñu ñëw ci Go Fashion rek, xam nga moom instant bi moom tee dëkk bi, macha Allah. Boo ñëwee fii di nga satisfaite, am nañ fi genre robe yu nekk grande dame, petite fille, yëpp daal. Boo ñëwee fii daal di nga.
Daal saak gis naa fi lépp.
Lépp lépp lañ koy jaay, loo mënti xalaat rek si accessoire yu baax yëpp lañ koy jaay. Xale bu bëgg a cekkete nag na ñëw ci Go Fashion.
Waaw, Gora nag moom comme ni nga ñu gisee rek. Ñun fii la ñu màggee, fii la ñu defee lépp, muy Géejawaay. Ba pare ñu débuté ndoo nag, man bi may débuté sama carrière lay débuté boutique bi. Donc tey bu demee ba màggee nii, donc c'est tout à fait normal que ma ñëwaat fii. Waaw.
Tey banlieusard tey ñoo xewle. Macha Allah, tey ñu bari dañuy ubbi boutique tey dem ba ville wala dem ba Almadies, moom mu taxawal ko fi nga xamante ni fi la dëkk, muy banlieue bi. Lan nga ñu mën a wax ci loolu?
Mais gëm boppam, gëm boppam. Xam nga fii Fatou Mbaye, ñëpp fii la ñu dooree. Ñëpp koo gis mu am fi jom, yaa ngi nii ci banlieue bi nga jógee.
Neexul.
Koo gis mu am fi jom rek, barke Alxuraan, ci banlieue bi fii la ñu dooree. Donc Gora nag mënoon na jël boutique bi di ko yóbbu feneen ak feneen ak feneen, mais dafa gëm banlieue bi. Donc mi ngi contribuer ci développement banlieue bi, ba pare jël ay employés ci banlieue bi di leen liggéeyloo. Donc ñun ñëpp kontaan nañ ci. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla bu ko cat topp. Waaw, te Yàlla na raw fii daal, Yàlla na raw fii, waaw.
Macha Allah.
Waaw, ñu ñëw Géejawaay fii, fekk fii suñu doomu ndey Go Fashion, mu nekk liggéeykat, xam lu baax, bëgg a jël banlieue bi yóbbu ko ci beneen niveau boo xam ne, xam nga, ñi daan jógee banlieue di ñëw di paas di ñëw Sandaga di sonn ak embouteillage bi, léegi da leen di permettre affaire yi day yomb ci ñoom, dañuy mën a yem fii nii. Xam nga li olof naan gëm sa bopp ci jaamu Yàlla la bokk. Góor moom loolu la def, gëm boppam, xam ni booy Géejawaay la, mu investir fii nii Géejawaay fi mu dëkk. Bu ñëpp defee ni moom, dëkk bi dina jëm kanam.
Macha Allah.
Waaw, loolu moom nice na trop. Góor li mu def nii, bu ci moromam yu bëri xoolee, Géejawaay den kon dootuñu wax sax, Dootuñu wax ville bi sax, léegi Géejawaay la ñuy wax.
innové. Tey boo amoon loo koy dolli, lan lay doon?
Góor xanaa mu gën a góorgóorlu rek, xam ne liggéey bi mu nekk nii yombul. Façon nit ku nekk ngay gis, client bu ñëw rek mu kii la, satisfaire la, jox la li nga bëgg, nga dem pour nga am courage boo lëggee nga ñëwaat. Waaw, liggéey bi moom loolu la.
Macha Allah.
Metti na nag, mais góorgóorlu rek.
Métti na.
Yàlla
Sama morom yi dañoo compliqué parfois, nga jaay leen dara ñu ni neexu leen. Yooyu yëpp da ngeen koy muñ, te kuy jaay yow yaay nangoo muñ, parce que façon client bu ne ngay gis.
Waaw, fii moom liggéey moom façon nit ku nekk ngay gis moom. L'essentiel bi mooy boo ci nekkee bul ñàkk kersa ba ku ñëw daw, mais xoolal ku ñëw accueillir ko, def ko ni sa bopp, kaf ak moom, fooree ba jël li mu yor, bàyyi ko mu dem.
Mais ki nga xamante ni nag tey moo tax ñun ñëpp ñëw, moom mooy Go Fashion. Go Fashion nag kenn la ci banlieue bi, bokk la keneen, parce que lu ko waral mooy du tey, démb la. Ku xam Go 2017, xam Go 2018, xam ne lii nii tey jomm ko, bu ko amee war na koo am, bu ko defee war na koo def, te dinañ gis yeneen i bagage. Boo xoolee dañuy ànd yu Istanbul, Dubaï, fu nekk la ñuy ànd, mais fépp fu mu dem, fullaam, faydaam, liggéeyam lay gëm ne man dama gëm banlieue bi, dama gëm ne banlieue bi ñu amee store wala bi ñu amee shop wala bi ñu amee centre commercial, man maa ko fay def. Te tey wane na ko. Te Yàlla nag xol lay fay, te xolam dafa rafet, xolam dafa set, dafa yëg nit. Boo gisee ñi fi ñëw ñëpp, artistes yeeg ñëpp, bàyyi li nga xamante ne nii moom mooy seen yitte, bàyyi seen liggéey ñëw fi, dafa fekk ne moom moo leen ko ji, moom moo leen ko wan. Donc ñun lu ñu koy ñaanal rek mooy boutique bi dem mu dooni ay boutique yi boutique yi boutique yi boutique. Xam nga yére yi, ku ko gis xam ne banlieue bi soxlaatul dara. Artiste, waykat, ñu ne banlieue bi. Jaaykatu yére, ñu ne banlieue bi. Jaratul kenn du génn, waykat baa ngi, Go Fashion a ngi noonu.
Waaw. Jaratul nag ngeen di dem fenn di ko wëri, fii la Go Fashion, en face Ravin, en face Sauvegarde. Boo ñëwee da ngay belli, sol lu la neex, tenue yëpp am na fi. Foo bëgg a dem, xoolal robe yi. Xoolal li, jëlal ma robe bi. Bachir, jëlal ma lii. Lii fuñ la woo mën nga ko sol. Dëgg neexul. Mais Go tamit loo naral waa banlieue bi, est-ce que tamit doo arrêté lii ci ay xeetu baax baax?
Ñu ngi nekkee nag ci Sans Sauvegarde, précisément à Guédiawaye, côté Ravin bi noonu. Boo ñëwee rek di nga gis Go Fashion, foo ko laajtee ñu wan la ko.
Macha Allah, nga def jongo moo def fashion.
Gis nga góor rek moo gën.
Sa frère tey boo amoon loo koy doole lan la? Parce que macha Allah yombul mu taxawal lu toll nii fi nga xamante ne mooy banlieue, parce que mënoon na génn dem def ko feneen, mais da ko indi ci fi mu dëkk, fier ci lim doon. Lan nga ñuy wax ci loolu?
Ah, xanaa mu yokk jom rek, gën a fonk waajur yi, gën a fonk ñun ñëpp. Dañoo bëgg. Bañ na ko ba lu muy def danaa sama rakk yi et tout. En plus loolu fierté la si ñun. Di ko ñaar rek, xam nga ndaw moom bu nekkee si digg yoon, lu koy lii day bëri, lu koy fakastal, mais moom dafa am jom, am fulla. Waaw, ma koy ñaanal mu dem ci kanam, ci kaw ci kanam rek, gën a fi mu nekk nii moom, bu mu fa teggi tànkam, bu fa teggiwul tànkam rek, macha Allah.
Go Fashion, macha Allah, nga nekk xale, nekk doomu banlieue Zara, international, national, ngay tukki di dem di ñëw, nekk ci banlieue bi, ñëw taxawal lu toll nii ci banlieue bi, loolu lan la?
Waaw, loolu boo ko gisee mooy liggéey rek ak xam fi nga xam ne fi lañ ne muy banlieue.
Ñu am ay projet yoo xamante ne nii aussi dañu bëgg def ko ci banlieue bi, waaw, pour dem fu sore sore.
Go Fashion nga taxawal lu toll nii ci banlieue, financement bi macha Allah, ku gis place bi da nga def 1 ba 2, macha Allah, nga taxawal dàll, sac, lépp loo xamante ne tey jigéen da koy soxla, mu nekk yoo xamante ne marque la, raar na tey li nga xamante ne dañ doon tukki di ko indi, yow da nga ko indi tey fii ci banlieue bi. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, loolu boo ko gisee mooy comme li may wax, mooy Go Fashion chaque instant day xool li nga xamante ne ni moo nekk en vogue, li nga xam ne moo nekk en vogue ci monde bi, mu voyager dem andi ko. Waa, rien que nag pour bégal ay clientèle am, comprendre nga, rawatina waa banlieue yi nga xamante ne nii fu Go Fashion àgg ñoom la, ñoo ko dooleel, waa ñoo ko jox bopp, xam nga, ñoo ko jàppale. Waaw, ba nga xam ne lépp lu baax lu ma gis ci àdduna, man pour man ci banlieue bi la rafet. Xam nga, ba nga xam ne lépp lu baax lu ma gis ci banlieue bi, lépp lu baax lu ma gis ci moom, damay jàpp ne ci banlieue la rafet. Parce que showroom bu mel nii bi ma koy xalaat, mën naa ne showroom bu mel nii jafe na trop pour nga gis ko. Parce que boo koy gis ci Sénégal sax, nekkul loo xamante ne nii jeune sénégalais moom mooy ñëw def ko. Boo koy gis en général ay uno ngay gis, ay tubaab ñoom ñooy jëg jóge fële ñëw implanté ko. Mais man dama naan pourquoi pas. Pourquoi pas ñu xool jël li nga xamante ne nii
jeunes yi dañ koy soxla.
Jeunes yi dañ koy soxla. Waa banlieue dañ koy soxla, ñu andil leen ko ba seen wet, nga xam ne dootul jarati dem fenn. Parce que waa banlieue, boo gisee fépp foo dem fu baax, waa banlieue nga fay fekk. Ñoom ñooy jël fi ay taxi di dem ba ville, ñooy jël taxi di dem feneen ak feneen. Mais léegi bu ñu ñëwee ba Go Fashion implanté wu fii, ba nga xam ne waa Almadies, waa feneen ak feneen, ñoom ñooy jël ay oto di ñëw fii ci Go Fashion. Waaw, parce que loolu pour man noppal waa banlieue la, noppal samay clientèle lañ. Te aussi nekkul dañ leen a ubbil boutique bu mag rek, mais dañ leen a ubbil boutique boo xamante nii buñ ñëwee lu ñu fi sañse fu ñu génn rek, waa ñëpp d'accord ak ñoom. Waaw.
Go Fashion, secret bagage lan la? Parce que bagage yi raar na. Gis naa fi ay sañse yoo xamante ne mën na dem dîner de gala tey, mën ku nekk brocart tax tey mën na sañse fii tey. Secret bagage yi lan la?
Waaw, parce que Go Fashion moom waaw, ci impossible lay dox. Moom day fekk lu impossible mu fexe ba mu possible. Waaw, parce que Go Fashion mën naa ne façon yére yi ñuy jaay, parce que yombul woon sax nga gis ko ci biir banlieue bi, mais dañu ñëw fekk mode bi nekk zéro ci banlieue bi, ñuy ànd ak moom di dox. Yaa ngi dégg? Parce que boo gisee yenn bagage yu cher yi nga xam ne ak yenn bagage yu rafet yi nga xam ne moom la ñuy ñëw di ko andi ci banlieue bi, néewoon na nit di ko gis ci banlieue. Am na ñoo xam ne ñemee ñu ko woon sax jaay ci banlieue, et alors que man dama gëm ne waa banlieue dañoo bëgg sañse, dañoo mën a sañse, dañoo bëgg seen bopp. Comprendre nga? Moo tax ay sañse yu amul fenn laay dem wutali leen, ay sañse yu classe. Mu jaral ma nag damay dugg avion dem fu ne ci àdduna bi. Fu ma xam ne bu ma fa demee amal leen sañse bu rafet, foo xam ne bu ma fa demee amal leen loo xam ne dinañ kontaan, dama fay dem. Loo xam ne gëm naa ne su ma leen ko andilee ñu kontaan, dama leen koy andil. Parce que showroom bu mel nii, dama gëmoon ne su ma leen andilee showroom bu mel nii, waa banlieue dinañ kontaan, dinañ fier ci banlieue. Loolu moom moo tax. Et que du ñu arrêté fii nag. Waaw, dañuy incha Allah ñu nag banlieue fële nag fële nag fële, parce que des fois dama naan tant que Guédiawaye demuma ba def ko capitale de la mode, du ma bàyyi.
Ndeysaan, macha Allah.
Incha Allah.
Go Fashion, sa secret, parce que yombul nga nekk jeune tey taxawal lu toll nii, metti na, metti na nekk xale, macha Allah, nga taxawal lu toll nii. Metti na wala mettiwul? Demoon nga ba découragé, demoon nga ba bàyyi, wala demoon nga ba xaati?
Non, métti na, méttiwul, parce que àdduna dara yombul. Àdduna dara yombul. Yow sama xarit nga, sama lépp nga. Xam nga fa ma commencé. Ñu nekk ci benn pukus bu ndaw.
Macha Allah.
Waaw, di ñëw ma lay jaay ay ba 1000 francs, xam nga ne loolu du tey.
Maa yàgg bëgg baax.
Ok, comprendre nga. Léegi ñuy dem di dem di dem, macha Allah, ba egsi fii. Kon xam nga ne loolu nekkul ne dañoo tëb rek egg, parce que dañuy jaar ci escalier bi. Xam nga, di dox nànk-nànk, di dox nànk-nànk, dox nànk-nànk, boole ko ak gëm ko ak bëgg li ñuy def.
Ak gëm banlieue ak bëgg banlieue ak am ay objectif, xam nga, foo xamante ni foofu lañ teg suñ bët te incha Allahu rabi.
Go Fashion, da nga bëgg banlieue, da nga fier ci de nekk banlieusard. Tey sa base, tey lu ñu wax nga ni banlieue, banlieue, banlieue. En tant que jeune tey nga taxawal loo xamante ni toll na taxaw, toll na nii. Go Fashion, tey am na ñoo xamante ni ñoo nekk sa ginnaaw, dooleel la ma nga egsi fii, parce que tey nee naa feccub liir tey bu neexee nday day téye ci mbagg ya. Am na ñoo xamante ni tey ñu ngi sa ginnaaw di la dooleel tout le temps sa côté ba Go Fashion mën a taxawal lu toll nii.
Waaw, loolu yëpp boo gisee lu ma wax ne la banlieue, loolu yëpp boo gisee banlieue la ak sama clientèle yi nga xam ne fu ne la ñuy jógee ci àdduna.
Macha Allah.
Parce que feccum liir moom bu neexee rek nday jaaji tee. Go Fashion, banlieue ñoo ko dooleel. Clientu Go Fashion yi ñoo ko dooleel. Lu mu andi mu saf leen, neex leen. Waaw, loo xamante ni andi naa ko ñu bëgg ko ñëw di jënd bagage yi, xam nga. Ñoom, parce que man ak ñoom noonu la. Man bu ma si jaayee kenn sax mu génn, man maa ngi koy suivre ba xam ne fa mu dem toj na fa.
Macha Allah.
Parce que man damay bëgg fu ñu génn rek.
Da ngay topp sa client yi.
Damay topp sama client. Man damaa bëgg banlieue moom fu ñu génn rek mooy loolu. Waaw kay.
Dëgg la. Tey lan ngay wax en tant que jeune? Tey lan ngay wax, macha Allah?
Waaw, en tant que jeune, li may wax mooy di gën a ñaax sama moroomu jeunes yi. Waaw, di gën a ñaax sama moroomu jeunes yi, di ñu wax rawatina ñun banlieusards yi, ñu gën a góorgóorlu ci suñ bopp. Waaw, gën a góorgóorlu. Bët bi nga xam ne moom lañ ñuy xool, bëgg naa ñu xam ne ñun dafa am sas boo xam ne dafa nekk ci ñun. Mooy dañu war a jële banlieue fii yóbbu ko feneen. Bët bi nga xam ne moom lañ doon xool banlieue, ñu xam ne loolu amadul banlieue. Banlieue ay jeunes yoo xam ne ñu am ambition ñoo fi nekk, ay jeunes yu gëm seen bopp, ay jeunes yu respecté seen bopp, ñu am fulla ci seen bopp. Par contre nañ doon xoolee banlieue que ni ay agresseur, ay yooyu amatu fi. Man léegi da li may wax mooy banlieue, c'est le bon lieu. Waaw, c'est le bon lieu. Ay jeunes yu xam li ñu bëgg. Waaw kay, noonu la demee quoi. Ay jeunes yu gëm seen bopp, ay jeunes yu nangoo liggéey, ay jeunes yoo xam ne dara nekk na seen bopp, am na lu ñu bëgg. Te incha Allahu rabbi pare nañ pour atteindre suñu objectif.
Go Fashion, lan ngay wax waa Sénégal, di wax waa àddina, di wax ñi nga xamante ni tey dégg nañ Go Fashion te xamuñu fi mu nekk? Tey ku bëggoon jot Go Fashion, nan ngay def?
Waaw, waa Sénégal, di leen wax ñoom ñëpp nañ jàpp rek. Waaw, nañ jàpp. Waaw, de xam ne di wax banlieue tamit nañ jàpp, xam ne Go Fashion bi, waa amaana ñun ñoo ko defar, ñun ñoo ko implanté fii, mais du suñu yëf, seen yëf la. Waaw, Go Fashion yëfu banlieue la. Go Fashion yëfu Sénégal la. Waaw, bu ñëpp jàppee rek, incha Allahu rabbi dinañ atteindre suñu objectif, incha Allahu rabbi, parce que ñun suñu objectif mooy fexe ba mën a employé ci jeunesse su banlieue bi, mën a créer ay emploi quoi. Ñun loolu mooy li nga xamante ne nii moom mooy li ñu bëgg, moom mooy suñu objectif, dañu ngi siy góorgóorlu, incha Allahu rabbi.
Lan ngay wax tey ñi nga xam bëgg nañ ñëw fii, nga wax leen lieu bi, jox leen numéro yi tey?
Waa, ñi bëgg a ñëw fii jafewul, parce que man mën naa ne dama nekk ci digg banlieue bi, parce que dama jege Pikine, jege Guédiawaye, jege Parcelles, et que fii naqariwul tegtal. Guédiawaye en face Ravin, Guédiawaye en face Ravin, c'est accessible. Xam nga, ku bëgg a ñëw, boo jëlee suñu WhatsApp 77 926 70 32.
900.
926 70 32. Waaw, ci numéro boobu mooy numéro WhatsApp bi. Ku ñu si contacter rek, incha Allahu rabbi di nga fexe di nga.
Mais wool gars yi ñu xam ne prix bi abordable na tey, lu waay am boo ñëwee nga jaay ko.
Non, prix yi moom waaw, parce que prix yi dañ koy def prix xéewal. Waaw, prix yi moom macha Allah, prix yi abordable na. De ku ñëw di nga fi fekk ay affaires yoo xam ne nii affaires yu rare la, affaire yu rafet la, affaire yu am classe la. Xam nga, ku fi ñëw daal, incha Allahu rabbi di nga kontaan. Waaw, ku fi ñëw daal di nga kontaan daal. Waaw, waa Sans Limite tamit, waaw, di leen sant, di leen gërëm, di kontaan trop, waaw, ci déplacement.
Fekk fi ay ndaanaan, fekk fi ku mel ni Sidi Diop.
Waaw, vraiment, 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 waaw, sama waaw kooku sama frère la, sama xarit la aussi. Dem man ak moom, li may wax, ñun dañoo bokk drapeau boo xamante ni ñun dañoo bokk ay couleurs yu ñuy défendre. Couleurs yi ñuy défendre mooy couleuru banlieue, mooy couleuru Sénégal, mooy ñun loolu la ñuy défendre. Li ñuy wax ne ñi bokk teen ñoo mën a laxasoo ay goj. Waaw, ñun loolu ñu boole ba pare mu nekk sama xarit, nekk sama lépp. Lu mu dugg wax ma, lu mu def yëg naa ko et tout.
Man aussi, man ak moom noonu, sama xarit la daal moom vraiment.
Yaa ngi nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp.
Maa ngi nuyu ñëpp, waaw, di jaajëfal ñëpp, di kontaan bu baax a baax nag, di kontaan ci ñëpp.
Go Fashion, nañ daw si ñëw.
Go Fashion.
Yu baax yaa ngi fi, raar na, Baax na, jongo mën na di nga belli lu la saf ak Go Fashion.
Yu baax. Yu baax yi fii la ne. Yu baax yi mi ngi nii.